Ba nit ñëpp, képp koo xam ni, mais nu mu tudd, tu n'es pas motivé, tu n'es pas de mauvaise foi, xam nga ni kii kat lii romb na mbirum yoon. Loolu mooy victoire am bi gën a mag.
Mooy victoire.
Waaw.
Merci beaucoup, Cheikh Ousmane. Jëwriñ Ndiassé, balaa may dem ci Mass Mboup, ndax li Cheikh Ousmane wax, su ma ko jàngatee bu baax, mooy coow li fi mu commencé ak léegi nii, donte ne moom jàpp na ne mën nañoo crier victoire ci ñi far ak Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko, mais ndax amut lu bëri lu mu montré ci suñu wàllu système judiciaire? Mooy lan? Dafa génne ay failles en quelque sorte ci anam gi ñuy doxalee, jëmle ko ci wàllu ay décision, ci wàllu nu ñuy juger également.
Bon, xam nga, Ousmane Sonko, mën naa ne bu ma bañee ëppal sax, dama naan prophète la. Waaw.
Ci naka?
Parce que daf ñuy révéler maanaam l'état de droit ni ko sunu politiciens yi doon violer. Daf ñu ko doon révéler. Xam nga, am na ay jamono mu fi wax naan Sénégal ñi ko bloqué matuñu 10 personnes.
Mu di fi coow lu rëy sax.
Waaw, matuñu 10 personnes ñoo tenir en otage Sénégal quoi. Tu vois, accusé wul justice bi yëpp, accusé wul woon juge yëpp. Dafa ne am na ci ñoo xamante ni ci justice bi, ñooñu lu président bëgg loolu lañ koy defal. Lu Macky Sall bëgg loolu lañ koy defal président. Tu vois. Léegi bu ñu xoolee sax li tax mu yegg si fii, cela veut dire que ni am na lu ci révélé wu ci am na lu ci feeñ ci scénario bi. Parce que le fait que décision bi jógee Casamance, juge Sabassy Faye, tu vois, ca Ndeela am nu mu taxawee, comprendre nga, Cour suprême am nu ñu delloowaatee bal bi waa Cour de Dakar. Cela veut dire que ne jusqu'à présent dëgg bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko am, bañ nañ ko jox autant. Te lan lañ koy provoquer? Mooy dañu koy jéem a fexe ba mu perdre du temps quoi. Dañu perdre du temps. Bu fekkee ni nag ñoom seen conscience mayu leen ñu nangu xam ne ñaari juge bu Dakar ak bu Ziguinchor atte seen atte dëppoo. Bu fekkee ni seen conscience mayu leen ñu xam ne booy bi am na dëgg, bañ a dem, bañ a di def recours Cour suprême, kon cela veut dire que ne ñu xam ni nag lii moom singali la quoi. Waaw, lii mooy que du ma wax sax état, mais dama naa parce que état boo ko tuddee rek tudd nga Sénégal yëpp, wala tudd nga administration yëpp.
Tudd nga ñëpp daal ci genn.
Tu vois, mais da nga naan Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo bañ Ousmane Sonko dem, bëgg utiliser machine judiciaire.
Ci tënk.
Wax ji jeex. Sëñ ko singali, Benno Bokk Yaakaar moo bañ Ousmane Sonko dem élection, bëgg utiliser machine judiciaire. Fi mu toll nii nag, ci juriste yi am ñu bañ, pas sax juriste yi dañoo bañ, dañoo def li yoon. Léegi nag bon, instant yi ñu toll nii, parce que scénario bi bon, ñaar mën na ci am.
Ban ak ban?
Juriste yi, acteurs judiciaires yi réeroo ak askan wi, wala ñu ànd jibo. Parce que non, pas ba foofu, parce que la loi doit être dit au nom du peuple.
Pas pour benn boor wala beneen boor.
Ouais.
La réconciliation du peuple à la justice.
Et la justice. Scénario boobu la ñu, parce que tamit dëkk, il faut que nga am fooy nokkee oxygène. Parce que sujet politique, sujet politique la, sujet judiciaire, sujet judiciaire la, sujet leneen, sujet leneen la quoi, tu vois. Mais mënoo nekk ci dëkk boo xamante ni les lois sont interprétées à base de sa couleur de maillot quoi. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Te li gën a doy waar mooy des fois man dama ciy gis manque de respect ci yenn acteurs politiques yi, manque de respect bi ñuy manque respecté peuple bi leen di déglu. Parce que léeg-léeg nga gis ci koo xamante ni day wax, moom mu leer ko ne li muy wax di dëgg, mu leer ko ne li muy wax di dëgg, ki muy waxal mu leer ko ne kii li muy wax di dëgg, dëkk bi yëpp xam ne kii li muy wax di dëgg, mu continue di ko wax. Fit boobu fan la ko politiciens yi jëlee?
Ba dem ba finalement li muy wax moom convaincre ko, moom mi xam ne li muy wax du dëgg.
Te la ngay fen, mu leer ne yow li ngay wax da ngay fen, ki lay déglu xam ne yow li ngay wax da ngay fen, peuple bi xam nañ da nga, mais nga continuer di fen ba gëm say fen. Comprendre, loolu dafa doy waar.
Mass de yeggali na ko, man de bëgguma ko wax sànq, waaye moom yeggali na ko.
Xam nga, Xam nga bukki dafa yor ndawal, am ñuy ñëw mu làq ko. Gars yi nag mu ne am na fee kuy saraxee ndawal. Gars yi daw dem fa, mu jékki-jékki ah baa du dëgg, topp ci di daw moom tamit.
Moom mi leen nax.
Moom mi leen doon nax.
Jëwriñ baal ma waaye.
Non, parce que des fois fii sa bopp day metti quoi, en quelque sorte, booy taxaw di déglu acteurs politiques yi quoi. Te xamuñ ni justice, loi boo koy juge ku toog di atte, ki ñuy atte dafa soxla xam ni daan bi ñu koy teg dëgg la. Kii atte dafa soxla xam ni daan bi muy teg ki muy atte dëgg la, parce que liberté am moo nekk ci lox sa loxo.
Dëgg la.
Tu vois, parce que jël décision ci dundu nit, loolu du lu oyof. Peuple bi tamit, peuple bi ñuy rendre loi au nom justice, au nom du peuple, peuple boobu la dañoo war a d'accord ni kii liñ ko daan dëgg la.
Absolument.
D'accord.
Mais bu demeewul noonu nag, su boobaa mais loolu moom mooy indi désordre ak nu mu tuddati, maanaam nga violer l'état de droit de la personne.
De la personne.
Jaay doole.
Tu vois?
De la personne.
De la personne. Léegi nag su boobaa yow boo violer nit ki droit am, mais kooku am na droit résister, am na droit révolter, am na droit ne lii du ma ci soumettre.
Mooy àq ak yelleef.
Ak yelleefu jàmm.
C'est important. En tout cas Mass, jëwriñ doguma la, yàlla bu la dee dog Mass, pour ñu mën a dem ci Cheikh Bara, ndax am jàpp nga ne fi mu toll nii ak gàcce amu ci bu ñu demee ba ab benn nit ñu daal di mobiliser tout un état dal ci kawam?
Waaw, mais loolu Sénégalais yi xam nañ ne gàcce la, mais avant tout damay rafetlu Cheikh Bara. Jàngatam.
Surtout ça.
Xam nga Cheikh Bara, il a révolutionné les choses. Bu njëkk ba da nga daan dégg Babacar Justin. Ñeneen ak ñi ñu def analyse politique, ñu ñuy gëmloo ko ne ku jàng. dem Faculté politique dem nangam yaa mën a wax ci politique.
Ku jàng rek a war a wax.
Or que loolu tubaab bu système bi, système colonial bi ñu teg la. Ak bi ñuy jàngale moo ñu gëmloo loolu ba ñu jàpp ne ki toog doon nitu daara mënta jàngat politique.
Dëgg la.
Mais Cheikh Bara loolu da ko révolutionné.
Waaw, loolu dëgg la.
Parce que ñoom ci état bi ci boppam, Cheikh Bara mi kaa la leen def. Cheikh Bara mi équation la leen def.
Baar moo taxoon
Parce que boo duggee suñu constitution, article 4, dañ lay wax ne képp ku déggul français mënoo jiite Sénégal. Loolu mooy saaga bi njëkk bi ñu teg nitu daara yi.
Lire et écrire.
Voilà, intellectuel, ñu jàpp ne intellectuel mooy ku génne ci université yi.
Dem après biti réew.
Mu ngoog, da ngay gis ko toog ci plateau yi sax naan.
Dajale ay diplôme ñëw J'ai fait ça, j'ai fait ça.
J'ai fait l'université de Bourgogne, j'ai fait l'université de nangam sangam.
Dëgg la, am na ci ministre boo xam bu la tegalee CV bi fii xaju fi.
Absolument.
Te bu waxee nga jàpp sa bopp.
te mënuñoo wax lu Sénégalais yi dégg. Kii nag yàlla da ko may. Ba pare booy déglu analyse muy gëstu. Waaw, moom laa dégg mu njëkk a wax ne candidat bali nindoo lañ koy tuddee. Reggae man la woon. Candidat bi benn bokk yaakaar moom dafa war a tooñ nag tamit, parce que mënoon na bàyyi rek mu sedd wax ci Mais day gëstu.
Ay tur yu doy waar. Keroog iPhone la ma jox.
Mu ngoog, day gëstu ci lu bëri.
iPhone Dubaï bi.
Waaw, te loolu aussi dañ koy rafetlu parce que baat bi muy indi mooy la woon wonni na. Bu njëkk ba dafa amoon luñ ñu gëmloo. Mooy lii Njaasi di wax loolu. Benn lu matul 10 nit tey en otage le Sénégal. Ñooy buum, ñooy bummi. Ñooy wax la leen neex. Di wax seen wax lu dëgg, maanaam di fen, di fen, di fen, ba gëm seen i fen, bëgg askan wi gëm seen i fen. Xam nga dafa am ñetti pouvoir.
Ban ak ban ak ban?
Yàlla pouvoir exécutif, yàlla pouvoir juridique, mais aussi yàlla pouvoir religieux. Askan wi nekk taxaw na le di leen seetaan. Léegi nag l'immixtion du pouvoir politique, maanaam nguur gi, ci juridiction yi dafa flagrant.
Dëgg la.
Xam nga ni ma koy misaalee. Sëñ bi léegi Cheikh Bara mi ngi waxu boolu ceeb. Mi ngi mën ñu teg fii boolu ceeb. Ku ñëw ne ah lii de boolu ceeb la. Ku ñëw ne lii boolu ceeb la. Am groupe bu ñëw ne lii mbaxalu naar la.
Ki ci mën dara.
Te ñëpp xam nañ ne lii ñu tiim ni boolu ceeb la. Xam nga l'affaire Ousmane Sonko, dama leen di wax ne ruse bi nga xamante ne état moom la njëkk a utiliser. Pourquoi état attaqué Sonko ci compte max bi, bàyyi dossier Mame Mbaye Niang? Dinañ gëstu loolu bu baax. Parce que y a l'article L30 et l'article L29. Bu ñu jëlee article 29 daan ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dootul mën a nekk candidat illaa yawmi din Sénégal. Moo tax ñu jël article 29, fekk suñu borom mi ngi leen di xaar ci article 29 boobu. Bu ñu jëloon article 30 ci mbirum Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko 5 ans lañ ko éliminé, après yeneen élections yi mën naa bokk. Waaye ab soxor soxor gi ñu soxor bëgg éliminer Ousmane Sonko définitivement, Te gis nga, damay wax ne booy jàngat situation bi, dafa mën a Firawna ak yontu Yàlla Moussa. Situation bi Sénégal di dund, Ousmane Sonko, état du Sénégal, Firawna la ak yontu Yàlla Moussa. Parce que Ousmane Sonko dafa nekk un phénomène politique. Yàlla mooy ko mu doon ku jub, ku dëggu, ku ñëw créer rupture. Ce que Ousmane Sonko a réussi, c'est de conscientiser la jeunesse. Ce que Ousmane Sonko a réussi, c'est une communication pour un changement de comportement adéquat. Ce que Ousmane Sonko a réussi, c'est l'éveil des consciences. Policier bu njëkk bu ñëw danañ ñu digal naa leen defal sàngam, naa leen defal nangam, naa leen defal nangam, boo leen ma falee lii. Ousmane Sonko ba mu ñëwee, xam lu mu wax? Ku toog ci dëkk bi mën nañ fee tekk, mën nañ fee tedd. Wax leen ne seen dëkk bii di Sénégal mooy dëkk bi gën a riche. Am nañu pétrole, am nañu zircon, am nañu or, am nañu lithium, am nañu gaz, am nañu lu ne. Ba pare yéeg.
Boole ci jamono bi.
Bo waa jamaa jee, dëgg naa jamaa am na rek. Waa xam naa Cheikh bi na ci wax. Am ba pare yooyu yëpp Ousmane Sonko da ko def, Sénégalais yi yeew nag tàmbalee gëstu. Jeunesse bi daal di koy topp. Mu nekk koo xamante ne jàpp naa ne Sénégal, Ousmane Sonko chance la pour Sénégal. Parce que bu ñu masaan bëgg un éliminer un politique, day yomb ci ñoom trop. Ils ont réussi à éliminer Karim Wade. Karim Wade ba léegi mi ngi Qatar. Ils ont réussi à éliminer Khalifa Sall. Maintenant Ousmane Sonko, ça fait 2 ans ñu topp ci ba léegi mënuñ koo éliminer. Léegi li tukkee ci tribunal grande instance bu Dakar. Je pense que ñii bu ñu amoon jom, parce que ñàkk jom baaxul. Ñàkk jom baaxul. Ñii bu ñu amoon jom, au moins du ñu toog di xalaat recours. Parce que aussi je pense que waruñu xalaat recours. Pour man waruñu xalaat recours. Li tribunal bu Ziguinchor dëggal, mu jógee ci suñu juridiction yi, un magistrat wax ko. Tribunal bu grande instance bu Dakar dëggal ko. Mais yaa xayti kon je pense que ne li ñu war mooy, ñoom leen war mooy nangu dogal ba pare dem conquérir sur le terrain. Yàlla mooy joxe pouvoir. Yàlla mooy joxe ndam. Benn Bokk Yaakaar, mais ils sont les Sénégalais. Am nañ droit ne ñoom dañu bëgg a récupérer pouvoir bi. Mais ni ko Ousmane Sonko amee, opposition bi am ko, moo tax ñu war a dem vers des élections inclusives. Ku bokk ñu xam ne ñëpp war a bokk. C'est parce que Sénégal, c'est la première fois ñu def ay élections yoo xamante ne yaakaar naa ne président sortant du ci bokk. Kon dañu nekk ci tournant bu am solo ci histoire politique gu Sénégal. Léegi nag leen war mooy fexe organiser élection, ku Sénégalais tànn ñu xam ne kooku la ñu tànn.
Alors Cheikh Bara, tudd nañu fi article 29, 30, article yu bëri, ah, selon les avocats de l'État du Sénégal, parce que ñoom jàpp nañu ne li ñu fi wax yëpp ñoom xaajagul mbir mi bay jeex. Alors fi mu toll nii, lundi mooy suba incha Allah, si et seulement si Ayib Daffé dem fi nga xamante ne ni moom mooy ca DG ngir récupérer fiche, ñu ne ko déedéet, duñ la ko jox, ci lan la ñu mën a sukkandiku pour mën a réconforter argument yi jëm ci wàllu Ousmane Sonko?
Waaw, bu fekkee dafa dem, maanaam Ayib Daffé bu demee suba ñu jox ko kayit.